Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Coalition Farlu, dinaa ci dellu si su may teg samay waxtaan, muy spécimen bi ak lan moo war a tax tamit ñu gën a góorgóorlu ci. Waaye bala may àgg ci loolu, damay wax lan moo war a tax surtout ñu tànn ma député. Liste yi bëri na, 40 liste ak benn la. 40 liste ak benn nag liggéey la laaj. Du dañuy toog ci salle bi rek Met Gueye moo baax, Met Gueye lim def ci njaareem. Bëri na ay la yéwén ñu am yéene gunge ma def ma député, waaye nag faw ñu xam naka lañ koy defee. Loolu nag Met Gueye du ko def, Met Gueye daa baax du ko def, Met Gueye mi ngi dimbale Jurbel du ko def, Met Gueye moo ko mate du ko def. Li koy def mooy, te moo tax ñu woo leen assemblée générale, woo responsable, mooy campagne bi du campagne ñu Met Gueye de. Kenn ku ne ci yéen, li ñuy sàkku ci yéen mooy bu ngeen jógee fii, kenn ku nekk tàmbalee ci ki mu dendal kër, ci biir këram d'abord. Bu fa génnee dugg ci ñi mu dëkkal, bokk ak ñoom koñ. Bu fa génnee fépp fu mbokkam nekk, ci département bi, ci commune bi, ci réew mi, mu woo ko ne ko na tànn liste coalition Farlu, mooy liste bi nga ne ministre Moustapha Diop moom la photo nekk ci koñ bi, am pitax bu nekk ci cercle bu bleu, waaye su ngeen xoolee cercle boobu am cercle bu mag bu ko wër bu am ay biddiw. Loolu nag dafa am solo, ndax am na beneen liste ba nga xam ni xaw ma am nañ fi candidat am déet, waaye liste yi moom soo fi amul candidat it liste bi day ñëw ci bureau de vote bi. Te am na beneen liste ba xam ne am na pitax, te bon buñ ko leeralul nit ñi nga xam ne bëgg nañoo woteel ba ñu xam bulletin bi, bon dinañu sànnil keneen suñu xob. Te li tax ma ciy taxaw mooy dafa ñoo daloon 2017, ñu amoon mandarga ba nga xam ne gëléem la, am beneen liste ba nga xam ne kooku am fi woon candidat waaye tamit gëléem la defoon. Ñooñu amoon nañ 266 voix, muy 266 ya nga xam ne ñoom amuñu fi candidat. Mu leer nañu lool suñuy baat la. Te wote yi ñu jëm ci département Diourbel, ku jiitoo benn xob rek yaay jël ñaari député yi. Bon nag jarul sàggan, jarul xeeb, jarul yox-yoxi, du yomb nag. Loolu nag moo tax ñu ne nañu woo responsable yi, ndax bu ñu wootoon meeting sorxo sorxo bi dana bëri, kenn du dégg, kenn du xam looy yóbbu. Bu ñu leen laajee nag lu tax ngeen war a tànn maître, yéen a ko waxal seen bopp. Waaye mbaax gi ak nekk ci tey nit ñi kese doyul. Nañu xool yeneen candidat yi, yeneen candidat yi profil par profil, ngeen xool ndax ñooñu ndax di ngeen leen dénk seen baat. Ñeneen candidat yëpp néew na ci ña nga xamante ne si bu ngeen gisee ak ñoom du ngeen jaar seen tur, du ngeen leen xàmmee. Néew na ci ñi nga xam ne xamu leen seen numéro téléphone, bu ngeen demee seen kër du ngeen leen gis. Kuy dénk nit nag sa baat pour war koo dénk say doléance, say jàmbat, say tawat, daa war a doon ka nga xamante ne soo ko fëggee mu tijji, soo ko woyee mu wuyu. Loolu képp doy na. Waaye nag duñ ci yem, danañ xuus ak yéen ci li nga xam ne moom lañ jàpp ni mooy tawatu Diourbel, te loolu lañ war di waxtaane assemblée nationale, di ko fa jàmbat. Waaye jàmbat gi du doy, ndax am na ci ñi nga xam ne bu ñu demee assemblée show la ñuy def, dóor marteau, taxaw ci hémicycle bi, ministre bi ñëw ñu wax ba ni xaaw pour ñu filmer leen, ñu ne waaw waxal nañ, mais buñ ci génnee toog. Loolu yóbbuwul Diourbel fenn. Soo bëggee Diourbel dem, da ngay am xam-xam, xam tawat gi, xam garab gi koy faj. Su ministre bi ñëwee nga ne ko Diourbel lii mooy seen tawat, waaye yaakaar nañ ni lii ci lenn ci saafara yi koy faj la. Waaye su ministre bi delloo bureau nga sol dàllam dem ci ministre ba, dem ci direction yi nga xam ne yépp ñoo dépendre ci ministère boobu, di ko tox, di ci wax, di ko dox, di ci wax ba mbir ma mën a sotti, wala bu lépp sottiwut mu am lu ci sotti. Bon nag loolu dafa bokk ci solo yi li nga xamee ne si mooy élection yi ñu jëm. Dinaa leen ñamal tuuti nag ci wàllu programme li tax ngeen war a tànn Met Gueye def ko député Diourbel. Dinaa ci tànn ñett wala ñeenti ponk, ndax liy metti Diourbel yépp bëri na. Diourbel dafa mel ni jarag ba nga xamee ne si dafa toll ci sukuraat, foo laal fépp ay metti. Waaye danañ ci tànn ay ponk. Danañ ci tànn ponk bu mel ni justice, danañ ci tànn ponk bu mel ni cadre de vie bi, danañ ci tànn ponk bu mel ni wér-gu-yaram, danañ ci tànn ponk mu mel ni njàng. Su ma tàmbalee ci ponk mu njëkk bi muy wàllu yoon, ay la yéwén tribunal bu bees tabax nañ ko fi ba daanaka mi ngi bëgg a yemb. Xam naa ci ay fan yu néew danañ ko daloo. Waaye nag tey bari na candidat yu xëccoo baatu njaareem, Boo leen waxoon tey Diourbel lan lañ war a def yokkaat ko ci wàllu yoon, duñ la ko wax. Xaj na li ma nekk ci yoon nag moo tax naa leen ko nangul. Waaye nag loolu ni mu mettee Njaareem noonu la mettee ci Sénégal yépp. Bari na ñuy taxaw di wax yoon, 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 mais yoon ay tabax kese du ko defar. Yoon ay moyen ñoo koy doxal. Moyen nag su ma ko waxee, ay nit ñu fay liggéey da ciy am solo, muy ay juge, ay greffier ak ay personnel d'appoint. Te loolu gis nañ ni tumburanke la, lu tumburanke la ci juridiction yépp boo demee ci réew mi. Waaye tamit Diourbel bi ma am ni fi laa nekk te xam ko tamit lu tumburanke la, ndax tey bokk na ci liy yàggal dossiers yi sunu njaboot yi bu ñu amee procédure ñu leen di téye ay 2 at te kenn du leen atte. Du ci coobare juge yi de, ay jàmbaar lañ, dañoo liggéey ba dee, waaye juge yi ñu am ak dossiers yi ni mu bëree moo matewul. Bon tey jaadu na ñu def plaidoyer pour que juge yi nga xam ne ñoo ñëw Diourbel ñu mën a yokk, ndax région bu am bu mel ni Diourbel am ginnaaw boot région bu mel ni Touba, département bu mel ni Mbacké, commune de Touba ak ni mu amee ginnaaw, jaaduwul parquet nga xam ne procureur moo ko jiite, ñetti magistrat kese nekk fa, benn procureur ak ñaari substitut. Bon Diourbel yeyoon na ñu yokku nombre de substituts pour liggéey bi mën a gën a dox, mën a gën a gaaw. Diourbel jaaduwul di am ñaari cabinet d'instruction kese, war nañu yokk cabinet d'instruction yi, te loolu nag mi ngi jaar ci ñu yokk nit ñi yu affecté ci ay juges yu gën a doy. Loolu mooy mën a tax liggéey bi gën a mën a dox. Te loolu tey su fekkoon ma nekk député, dinaa ci gën a xar sama tànk tubéy, gën ci béy sama waar, ba nga xamee ne si sunu doom yi ñuy téye dootuñu def ay 2 ans, 3 ans de détention préventive. Bu ñu ñëwee ci cadre de vie bi, muy dëkkuwaayu Njaareem. Dëkkuwaayu Njaareem, bu ngeen ko gisee, Njaareem dëkk bu naat la woon ay jamono. Ñu mel ni ñoom sëñ Fallou ñi ma féete mag xam nañ ni Njaareem ay jamono fii dëkk bu naat la woon, dëkk bu bëri woon ay ndox ak vallée fossile yi fi jaaroon, bras de mer bi. Addina nag ni muy doxe, ndox mi muy taw bi day alterner. Yàlla day def muy taw di taw ba mu yàgg bekkoor dugg. Demoon na nag ba jamono ñëw bekkoor dugg, yoonu ndox yépp ñu def ko ay dëkkuwaay dëkk ci. Population Njaareem yu bëri tey boo demee fu mel ni Ngolombit, li mas mel ni marché bi, centre ville bi, wàcc côté sapeur, côté Kër Baay Laay, foofu yépp kenn mënu faa dund. Côté Kër Cheikh, côté Pikine, foofu yépp inondation yi sonal na leen, lakkal na leen. Bon nag loolu dafa laaj, waxuma taf yëngal yi de, ñëw def ay bassin de rétention, baax na gaa, ay solution urgente la yu jàmp, waaye Diourbel li mu laaj mooy un plan Marshall, benn solution à long terme ba nga xamee ne si dañuy defaat véritablement un plan de restructuration ba nga xam ne dañuy moolaat dëkk bi, cartographier waat ko, ñu dëkk ci emprise ndox mi yëpp ñu yëkkati leen, bàyyiwaat ndox mi yoonam, su ko defee muy jaar ci yoonu ndox mi. Su ko defee ñu boole ko ak assainissement bu baax a baax. Assainissement boobu ñuy collecter ndox mi, di ko canaliser, di ko yóbbu, boole ko ak un système de régulation ba nga xam ne dafay alimenter ndox mi. Ñi fi tukki yëpp dem nañ ci réewu tubaab yi, gis nañ ni dox yi ak fleuve yi dañuy nekk ci biir dëkk yi te du yàqal kenn lenn, bu dul vraiment ay intempéries yu extraordinaire. Bon nag ndox buntu koom la war a nekk ci dëkk bi, waaye warute nekk surtout loraange. Bon nag fekkoon tey def nañ plan de restructuration, moolaat dëkk bi niñ ko war a moole, def assainissement, tey xam-xam toll na foofu, collecté ndox yi def ci système ba nga xamee ne si moom moo koy gérer, tey dana mën a juralaat sax tey ñu mën a dundalaat li nga xamee ne si mooy la filière horticole. Te tey mbéyum dër boobu buñ ko dekkalaatoon ci biir dëkk bi, day am njeexital ci sunu poos yi, ndax su fekkoonte ne si tey kenn ku nekk sa buntu kër wala lu jege ci ba jet jegal gi, soo fa mënee am sa benn plan, mën faa béy sa salade, ndox mi daw ak pisciculture ak leneen ak leneen, nga mën a napp jën, dana gën a ñoŋal sunu poos, dana gën a yaxanal dëkk dundin gi, dana gën a am njeexital ci sunu wér-gu-yaram. Bon nag yooyu dafa doon la nga xam ne du ay fla fla moo koy réglé, du ay show moo koy réglé. Te tey wax dëgg Yàlla, tey la gën a yell, tey la gën a jaadu ñu gën a xar suñu tànk tubéy ci loolu. Mën nañ ci gën a yaatal, wax ci exemple yu baree bari, waaye temps bi dafa xat, dañ koy tënk foofu, junj doy na borom xel. Ñu ñëw ci wàllu wér-gu-yaram. Ku ne xam na ni tey Diourbel ni mu amee ginnaaw, commune yi ko war yépp màgg, Ngoye, Tooki, feneen ak feneen yépp màgg. Diourbel population bi multiplié wu par X. Tey hôpital bu Diourbel nga xam ni 1976 1977 lañ ko tabaxoon.
Population Sénégal fa mu toll woon ci ay jamono, tey multiplier nañ ko par 10. Bon, jaaduwul région bi mel ni Diourbel nga dem fi ay services yi nga xamee ne si lu mel ni maternité ba, boo demee ñu am ñaar ñetti salle nga xam ne soxna yi dañuy toll ci wasin dem fa di tëdd ci suuf wala duñu am ci lal bu ñu leen tëral. Baax na naam, nguuru Sénégal def na ay jéego yu am solo ci tabax ay hôpitaux yu bees, tabax ay poste de santé yu bees, waaye hôpital yu Diourbel laaj na également ñu tabax fi ab maternité ba nga xamee ne si bu mag a mag a mag a mag la, ndax xam nañ ni poids démographique bi nekk Touba, hôpitaux yi gaa nguur gi def na fay jéego yu am solo, waaye mënta absorber demande bi ba nga xam ne ñu bëri dañuy dawaat di ñëwaat Diourbel. Boo ci boolee ginnaaw gi Diourbel am ak population bi ni mu yokkoo, bon dafay jaadu service yu mel noonu ñu def ci ay taxawu yu ama amam solo. Te loolu dafay baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy yónni ci pencum ndaw réew ma, bu ñu demee ñu mën a xam jàngoro yooyu, ànd ci ak askan wi, taxawu ko, waaye am suivi ba yooyu ñu mën ci am ay jéego. Beneen exemple bi may tëjee mooy wàllu jàng ak jàngale. Jàngale bi tey, ni ma ko waxee, ku ne xam na ni Njaareem màgg na bu baax a baax, am ay quartier yu bëree bëree bëri bëri yu màgg, te quartier yooyu ba tey tumbaranke na ñu am ay école, surtout école primaire ak école préscolaire. Te borom xam-xam yi dañoo saytu wax ni doomu aadama junniy fan yi njëkk ci moom dafa doon junniy fan yi nga xamee ne si ci la lépp doomu aadama bi di sottee, ci la xale bi xelam di màccee, ci lay amee xam-xam, ci lay wér yaramam di ñoŋee, ci lay dëgëre, ci lay xelamam di dëgëre, ba nga xamee ne ci lay mën a amal njëriñ réew mi, waaye amal njëriñ Njaareem. Te tey ku ne xam na ni boo demee ci quartier périphérie yi, Njurbel toog gi ma dëkk, tumburanke nañ lu mel ni établissement préscolaire. Benn classe pilote lañ fay jël def ko ci école publique bi, waaye loolu ay taf yëngal la, loolu jëriñul xale yi dara. Boo demee fu mel ni Touba Ndindi, quartier bu bees la, ndox dugg fa, courant dugg fa, te la fa dëkk léegi ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Boo demee fu mel ni Pikine ca ginnaaw, naka noonu ko zalika, mën nañ kaa limee noonu. Boo demee fu mel ni Daaru Salaam. Te it njàng mi warta nekk maanaam yittey wala yëfu ñi nga xamee ni si ñoom la seen borom jotale seen ginnaaw, ñu mën a yóbbu seen doom yi ci garderie wala établissement préscolaire yi nga xam ne privé la di leen fayal. Dafa war a mën a àgg fépp fi nga xamee ni fa la doomu aadama nekk, ndax nag réew mi ñoo ci bokk yem, kenn ku nekk yaa ngi fay sa lempo ci loo yëg ak ci loo yëgut nag. Ndax boyetu almet sax soo ko jëndee sa dërëm du dem na ci keesu nguur gi. Bon nag ñi nga xamee ne soo si sori nañ, war nañoo fexe également xeex ba seen doom yi également mën a jot ci l'école yi, mën a jàng, mën a également jëriñoo réew mi, waaye réew mi jëriñoo leen, ñu mën a amal njëriñ seen askan, mën a amal njëriñ Njaareem. Bon mbokk yi, jàpp naa ne loolu ay pàcc la rek yu ma tënkoon, mënoon naa ko gën a xóotal, waaye waxtaan bi da ko dul maye, ndax comme ni ma waxee xaw nañu guddee ba borom salle bi mi ngi réclamer salle bi. Donc foofu la ñuy wàccee waxtaan bi, di leen santaat bu baax, di leen gërëm, di beralaat encore une mention spéciale à sëñ Modou Ngom, waaye également aux investis Aram Sall ak Ami Diouf, particulièrement Aram Sall, parce que bi ma koy nangul tamit xatoon na, te moom it li ma dal moom moo ko dal, jot ta sax waxtaan ak ñi nga xam ni moom la waroon a waxtaanal, waaye nangul ko également Modou, waaye nangul ko Moustapha, te loolu moo ci amoon solo. Vraiment ñu koy jaajëfal bu baax. Di leen fàttaliwaat rek nekk ni campagne bi suba ci dimanche bi ci minuit lay tàmbali pour 21 fan. Bon nag ni ma leen ko waxee, bu ñu génnee fii salle bi, jël spécimen yi bàyyi ko ci kër yi, ku nekk toog naan ah yàlla baax na, Met Gueye dana dem, duma dem fenn. Bon nag mbir mi liggéey la, dox la, wax la. Bon nag bis ni ki tey kenn ku nekk jarul xaar campagne, ndax campagne bi spéciale lay doon, du woon campagne yi nga moom lañ daan def, def ay mbumbaan, di def ay ndiiraan di dem. Dañoo war a dem ci nit ñi, leeralal leen lu wax ñu war a tànn coalition Farlu, xàmmee bulletin bi, waaye lu war a tax ñu tànn Met Gueye ak Aram Sall ak sëñ Modou Ngom ak Ami Diouf. Loolu nag waxtaan la ba gindi seen xel, waaye dindi lënt lënt yi seen xel, ba nga xamee ne si kenn dootul am sikki sàkka ci bii lañu war a tànn. Waaye du ci am sikki sàkka, waaye sax soo fa jógee moom it mu sol dàllam yoon ba nga jaar mu jaar ba ki des pour mottali sa liggéey. Bon foofu la ñuy wàccee kàddu yi. Am na ku may bindal léegi di ma wax infrastructure Diourbel, damaa jukki woon rek ndax li matti Diourbel yépp, comme ni ma ko waxee sama njëlbéenu wax, mënuñu koo liste fii, ñëpp xam nañ ne amul tali. Loolu moom mooy géej gi saf na xorom, moo tax mu jukki woon rek ñeenti ponk, waaye xam ngeen ni boobu desul ginnaaw, ñu ngi ko ci boole bu baax.
Di leen wax ni loolu mooy liggéey bi. Bis ni ki tey ñu gën a góorgóorlu, gën a jublu ci liggéey bi. Su ko defee sunu borom mën ñu defal ndam au soir du 17 novembre 2024.